Amadou Ba bu Pastef démb moo nekkoon ganu Papa Ngagne Ndiaye. Am na nag yu baree baree bari ñu fa waxtaane ñoom ñaar. Ñu déglu si lëf ci li nga xam ne moom la ñu rési di proposé, ñu dellusiwaat.
Sondage yooyu, li ma ci dégg mooy baaxul ci yéen, yéen waa Pastef. Coow li yëpp looloo ko waral la.
Seen yenn confrères yu bëri yi ma daan wax Amadou, sondage yi nee nañ vous Bassirou, président Diomaye Faye dina am kii, mais il est loin derrière Amadou Ba. Ma doon tëdd di reetaan quoi. Man leen yéen, vous vivez hors sol. Certains analystes, malgré li xew, ñu jàpp nit ki kaso, mu génn am 54%, ngeen continuer. Bërki Dembo Ndiaye nga feesal stade bu 15 000 places, ngeen ni malgré tout noonu. Léegi daal xam nga lan la.
Amadou, 54% yi. 54% yi dafa yéeme pour yow.
Ci opposant en Afrique bu jógee kaso, demal nga lire taarixu histoire Afrique.
Non, d'accord.
Ak taarixu histoire àddina ci science politique.
Non, taarixu histoire Sénégal rek la ñuy yem.
Yam ci.
Non, damaa bëgg nga wax ma. Wuñu benn Non, bul wax loolu.
Mani la, déglu ma. La ligne
Yéen li ngeen def, xam nga lan ngeen def? Wax ci kaw.
Def ci suuf.
Xam nga lan ngeen wax ci kaw? Ñun rek kay dem, bëgguñu ànd ak kenn. Loolu ngeen wax, ñëpp dégg ko. Ci suuf ngeen di démarcher nit ñi, ñi ngeen leen di jox xaalis, ñi ngeen leen di dig leen.
Ah, attention, attention, Papa Ngagne, xam nga nag yow daa am fu ñu la teg.
Waaw, eggale rek, waxal, waxal li ngay wax.
Man li may wax ak yow, jàkkaarloog yow.
Waaw.
Benn maire bu génnee ni dañ koo jox xaalis, man wax man ma démissionné, du ma yegg député. Kenn ku génn yow moo tax man la xam nga Ousmane Sonko, xam nga Bassirou Diomaye Faye. Kuy def meeting payant pour say militants, nga foog di nga jox ay maire xaalis. Ban maire moo ñu mën a apporter quoi que ce soit? Demal xool les résultats des élections législatives, nga xool ko bu baax a baax a baax. Les élections présidentielles, nga xool les résultats, nga jàng ko, nga tiim ko, nga wax ban maire moo empêché, moo tax gañew ñu Amadou Ba ci localité. Kan moo kan la, ban maire lañ jox xaalis? Xam nga qu'est-ce qui se passe? Benn maire bu ñëw ci ñun, képp ku dañoo jom ñoo décider ni dans le cadre du projet et des pôles territoires yi ñu nar a lancer, qui va être une révolution, ñoom du ñu jël seeni commune muy nekk en rade.
Mooy Amadou Ba bu Pastef, démb moo nekkoon ganu Papa Ndiaye Ngagne Ndiaye. Assane ak i Alaaji Abdou Aziz mi ngi continuer di wax di bind, nee na nga may ko CD yi. Loolu góorgóorlu ci waaye Alaaji, démb ba léegi mi ngi lay ñaan CD, may ko CD yi waaye ngir Yàlla. Abdou Aziz, boo amee temps rek nga jël sa CD yi incha Allah. Bu ñuy defee ko benn papier CD yi rek jox ko garaaw. Assane, Papa Ngagne dafa mel ni laaj na laaj yoo xam ni xam naa ne mën naa am cokkaas la ci jubloon, mais dem na daal ba mu koy jural ak ndax da ngay confirmer li nga wax ci wàllum xaalis bi Ousmane Sonko ji état bi joxe ci ay maire, ak it leneen loo xam ne daal jëm na ci wàllu élection yi, muy chiffres yi mu wax ni am na lu ci wér ni gars yi dañ koy perte, maanaam dañ koy gagné opposition bi.
Waaw, émission bi de maa ngi ko doon seetaan biig.
Waaw.
Mais wax dëgg Yàlla, ni mu waroon na neexee neexee wu ni, li si waroon na leer leerut.
Ndax?
Ndax man damay gis Pape da koy laaj dara, bu fa duggee pour leeral ko mu laajaat ko fa dara, mu dugg pour leeral mu kar ko laajaat. Dafa dem ba jaxasoo sama bopp bi sax man maa ngi Waaw, affaire yi de, bu ko laajee dara rek, maam balaa tontu loola mu laajaat ko leneen.
Pape da ko doon karkaral.
Maa émission bi démb dafa jaxasoo jaxasoo nga xam ne xanaa boo ko chiffré bu baax da nga xam ne.
Non, Chiffre naa ko.
Waaw, jaxasoo na trop trop. Da ko war na bu ko laajee benn baat, bu waxee loolu ba daanee mu laajaat beneen.
Pourtant noonu la doon def.
Non, waaw, noonu la war a def, mais da koo defu démb la.
Noonu la doon def laa wax.
Waaw, démb moom defu ko, ndax démb affaire bi lu mu ko laaj bu si duggee pour leeral rek, mu laajaat leneen. Affaire bi dafa bari woon ay curux curux curux, mais am na solo li mu wax ci sondage bi moom. Bu dee sondage daa war a ne gis nañ kat côté Bawal gi wala nga ne banlieue bi, gis nañ ni diw mañ fa teg moo jiitoo gun.
Banlieue.
Bu dee Ndakaaru.
Banlieue. Banlieue. Banlieue nga wax.
Waaw.
Waaw, ñu ne diwoo fa jiitu.
Waaw. Sondage daa war a détaillé, waaye gis nañ ne nag sondage bi génn gun, yéen nañ kii loolu mu te ne.
Mais loolu day am, sondage gars yi dañ koy am. Dañ koy am.
Sondage bu gaa yi man di am, bu détaillé wut sondage ba baaxul. Maa la ko wax.
Faaw ñu jël Pikine, Guédiawaye.
Waaw, comme ça tey ñu ne gis nañu ne sondage bi kat Dakar gii nga xamante ni ñoo fi nekk, Abbas Fall fi jiitoogun. Bu dee Bawal ñu ne Cheikh Thioro fa jiitoogun. Bu dee Bakel nga ne diwoo fa jiitoogun, bu dee Tamba nga ne diw, bu dee nangam nangam def. Waaye nag boo jekkee-jekki ni li génn gun ci sondage yi nangam. Te sondage sax dafa xeewi.
Ah.
Waaw.
Lu xew?
Ah.
Lu xew?
Non, dafa xeewi. Damaa xam ne son bu man musuma dajeek nit ku ma laaj sama xalaat.
Mais sondage ay natt la rek.
Natt kan moo koy natt?
Yow mi sax mën nga ko def.
Nu ma koy defee? Seetaan ay vie, xanaa ay vie ma ne.
Non, du fii de.
Kon nuñ koy defee?
Assane, yow tamit nag mën nga sonde ay, mën nga sonde dara.
Man sonde ay nit, man musuma gis kenn taseeg nit ku yor kayit naan ko.
Waaw, non, Assane nag da jël lii moo xewi nag. Yor kayit yi bind nag lii moo xewi.
Kon nan lañ koy defee?
Da ngay natt.
Ginnaaw mënoo xool ay bii nga ne kii kat.
Ñu bari xam nga tey saa bi mu toogee ni élection yi dañ koy gagné. Ci lu amul xel ñaar.
De saa daa natt, daa gis de.
Waaw, mooy natt gi ma lay wax.
Non, mais lii laa xam nga tey jii.
Da ngay natt.
Dafa naan xam nga tey jii bu ñu nee Pastef sondage yi jiitoogun dañ leen a jiitu. Te nga gis liñ dajale si xaalis.
Waaw.
Nga gis liñ dajale si mbooloo. Te leneen li gisoo ko nga bëgg ni lii jiitu, loolu moo tax ma xam ne sondage baaxut.
Non, loolu du natt loolu kese. Man léegi ku ma natt la woon Dakar gii ma gis Mermoz gii ni Bart nekk ak waa dëkkandoom saa juñu na ko démb. Ku ma natt la woon ak kam fa doon gañe la man Bart dañ koy gañe.
Koy gañe?
Ak kam fa ku mu fa mën a jonganteel.
Da ngaa gis keneen ku fa jonganteeg moom.
Waaw, dama leen ne damay natt laa la wax. Natt.
Non, waa natt boobu baaxut nag.
Waa demal.
Natt bu baax mooy da ngay xool ñi nga xamante ni ñoo topp kii.
Abbas mooy tête de liste.
Xool ñi nga xamante ni ñoo topp.
Waaw, loolu la xam.
Te yow yaa ngi wax sànq.
Waaw, bàyyi ko boobu.
Abbas Fall mooy tête de liste Dakar.
Te fii lay toog naan Abbas borom Dakar nee te démb nee na fii ku am xelam baaxul képp moo naan Abbas moomul Dakar.
Non, mel mus baax.
May bu
Non, bu dee Dakar moom Yàlla dogal na Abbas fi jiitu. Loolu moom Yàllaa ko dogal, man dogaluma ko.
Waaw, léegi yow noo ko nattee?
Ah.
Noo ko nattee?
Non, ni ma ko nattee damaa xool.
Lii la Yow lii nga doon aaye.
Ni ma xool, damaa xool si benn dafa naa damay laaj. Non, ñii niñ koy defee xam nga man damaa xool wet gii, xoolal damaa xool xam nga fekkoon ni sondage bi ki ko def nee na waa Pastef a jiitoogun fii, man damay d'accord ni sondage bi baax na, mais comme que waa Pastef lañ fi jiitu moo tax man xam ne sondage bi baaxut nañ ko dindi. Ndax boo dee xool Ndakaaru nga natt ko, bu dee mbooloo mi nga ko natte mën ngaa bind, mais bu dee si internet bi nga ko natte mën ngaa bind ni ñoom ñoo jiitagul. Comme que nag dañ leen a jiitu moo tax ma xam ne affaire bi baaxut, kon nañ bàyyi sondage bi rek te dem sax. Bu ñu sa demee bu ñu tàmbalee wañu xob yi dinañ xam kan moo jiitu fii ci Sénégal ak kan moo am majorité assemblée. Wàññi bi tàmbalee da nga gis ko koo xamante ni day yaakaar naa dina mën a génn réew mi de, ñu bari bari dinañ daw.
Boo ñëwoon commencé.
Waaw, ndax coalition yu bëri fii Sénégal mën naa laa waatal benn député la ñu am baa duñ matal.
Baa duñ.
Baa duñ matal benn Fii Sénégal.
coalition fii. Benn la ñu am.
Benn député la ñu am baa duñ ko matal.
Loolu noo ko nattee?
Ah.
Noo ko nattee?
Damaa xool réew mi dafa ndànk rek damaa xool.
Alors Li mu doon tere lay defaat nee na xoolaat na réew mi natt na moom yow li nga def mooy natt de.
Non. Mais ñi koy liggéeyee laa wax. Ñooñu bu ñu nee ñoom waa Pastef dañu leen a jiitu ci sondage bi moo tax man leen affaire bi baaxut. Man la ni ñu ko war a def tey ji man boo ne ma woon kan moo jiitu Louga. Man la li Louga lañ fa gisagun diwa jiitu.
Waaw, da nga ko natt.
Waaw.
Toxo toxo toxo.
Joxe hélas.
Ah, yomb na. Saqat gi da nga koo créé de.
Waa léegi day sëqat. Léegi loolu la ci bëgg a boole. Nandite la. Wax na dëgg de, comme que bu waxee nga kii ko mu indi dugal coroxaat.
Joxe hélas.
Booy laaj it ba mu coroxaat it nga war ko faa ba ba coroxaat.
Voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom madame Guèye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon mbokk yi ñu ngi en direct 15 000 ku abonné wul nga profito daal di abonné ci site bile. Jërëjëf madame Guèye. Alaaji.
Waaw.
Papa Ngagne de comme ni mu ko daan defee, Pape nag kum dalal ku nekk moom day opposé wu. Waaye nag démb def na loo xam ne peut-être gëj naa gis mu def ko wala mën na nekk njum tamit joxe ay chiffres yoo xam ni waa ji nee na ko waxal chiffres yi fan la jógee ni état bi day ñàkk. Man mi nekk politicien sax du ma wax lii nga wax. Loo jàpp ni moo tax Pape dugal loolu, ndax bëgg mu wax la wala?
Waaw, xam nga gis nga débat bi ci kanam tuuti dina gën a neex. Moo tax ma ne journaliste yi il faut que ñu jéem a fexe yokk seen ab gëstu, parce que dafa am benn façon journalisme bu fi nekkoon boo xamante ni maanaam su ma la dalalee nga nekk opposition,
ma opposé la.
Ma nekk pouvoir. Su ma la dalalee nga nekk pouvoir, ma nekk opposition.
Noonu la war a demee. Noonu la war a demee.
Noo war ta demee noonu.
Ah.
Bu ma demee ba Demee déet, équilibre soxla woo équilibre.
Pour équilibre mën a am.
Yow da nga invité nit ki pour poser ko ay questions. C'est pas que ni bu fekkee ne équilibre da ngay teg ñaar nit pour équilibrer. Mais bu fekkee non.
Mais est-ce que kii li muy wax Est-ce que kii li muy wax lépp mën naa am loo ci d'accord?
Non. Non, xam nga du question doo ci d'accord, doo waroo taxaw taxawaayu politicien. Journaliste warta taxaw taxawaayu politicien. Que ni mu féete ak pouvoir wala mu féete kii. Loolu maanaam tey ma dalal yow, bu ma la dalalee, damay gëstu li ma war a waxtaan ak yow. Ma am ci Samay gis-gis ak yooyu, léegi yooyu laa lay posé. Xam nga am na ay journalistes yoo xamante ni bi ñu ngi fi nekk. Pourtant du ñu taxawee noonu. Mais style boobu nga xamante ne Pape Ngagne moom la yoroon depuis bi muy nekk Walfadjri di def penco, style boobu dafa yàgg.
Yàgg na.
Waaw, yàgg na.
Kon bu bees bi mooy?
Boo seetee style boobu, ñun ñi bi ñu daan def ataaya, même style lañ doon utiliser. Invité nañ la, nekk nga kii, ma nekk loolu.
Nga remplacer.
Maanaam même ku nekk ci pouvoir day ñëw toog di wax, mu wóor na li muy wax dëgg la, mais nga koy poser ay questions yoo xam day jéem a lëndëmal, mooy comme li politiciens yi war a def. Mu wóor la ni lii ngay wax waxu politicien la rek, mais nekkul dëgg-dëgg loo xamante ni bi lu am la. Te loolu politicien la war muy doxalee noonu. Politicien mën na doxalee noonu. Ñëw ñoom politique, te sax politicien bu normal sax du doxalee noonu quoi. Loolu laa la bëgg a wax quoi. Dama la bëgg a wax ne la jamono ji ñu toll nii tembe, il faut que bu fekkee ne dañu bëgg a jariñ askan wi, jariñ ñi leen di seetaan, il faut ñu gëstu ji. Parce que yëf yi foofu la jëm de. Waaw, ci ay kii yeeg yooyu, débat technique, foofu la yëf yi jëm de. Moo tax ñu bari daañ naani kaani de. Parce que ah waa bu ñu góorgóorlu wut jéem a loolu ci naani kaani lañ jëm, parce que day dem ba forme bi dootu dox quoi. Donte nag def na temps, mais day ànd ak système bi dem de. Waaw, parce que forme la boo xamante ni bi moo système bi ñoo fi nekkoon di lëmbe.
Day xewi.
Waaw, léegi bu ñëwee ci sondage, sondage lu am la, lu réel la. Waaw, day am ñoo xamante ni loolu mooy seen liggéey.
Mais meilleur nee na sondage.
Mais dañuy am crédibilité.
Mais meilleur nee na sondage am.
Ah kay, am na, mais damay ñëw pour parce que li Assane wax tamit ci benn fànn day nekk dëgg, damay ñëw ci moom.
Ay ñëw.
Xam nga dafa am comme tey ñi ñuy waxee ne journal sàngam am na crédibilité, journal sàngam lu mu wax nga gëm ko, journal sàngam dafa am ay kuréel kii yoo xamante ni bii tey dañuy yëngu ci wàllu sondage, buñ lay wax da ngay gëm. Mais def ñu bari dañu cee perdre seen crédibilité, politiciens yi dañu leen infiltrer, moo tax politicien day yàq lu baree baree bari.
Nan la ñu perdre seen crédibilité?
Waaw, xam nga toujours ma nettali la fii ne la Cheikh kii benn baas, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Am na ñu ko fekk ne ko moom mën naa la def bee nga jox ma nangam.
Waaw waaw waaw.
Loolu mooy am, maanaam léegi nit ñi soxlaatuñu mu nekk dëgg wala mu nekk, waaye yow sa crédibilité, ñu ne Assane de kii sondage bu baax la, bu crédible la. Fekk Assane moom mi ngi jaay crédibilité am. Léegi Assane bu demee sonde gis ni kat son bu mii moo ma raw, waaye man am na lu ma ko jox. Léegi Assane ne son bu moo jiitu ci sondage yi légèrement, fii am na lii, maanaam defar ko loo xamante bi après gars yi bind ko daal ne Assane ku crédible la, musta wax loo xamante ne bi lu day maanaam. Moo tax fi mu toll nii li la Assane wax sànq ne la dafa xeewi, maanaam du question xeewi de. Maanaam dañoo dem ba ñi koy def daanaka yàq nañ seen bopp ba léegi kenn gëmatu leen.
Dañoo yàq métier mi.
Waaw, ñoom ñoo yàq seen métier. Comprendre ba léegi kenn gëmatu leen, parce que élection yi passé génn nañ ay sondage yoo xam ne nee nañ Amadou Ba mooy raw.
Waaw, am nañu ko def.
Premier tour.
Mais li gënoon a siiw nag mooy sondage Bassirou Diomaye day gagné premier tour.
Mais boobu mooy sondage bu dëggantaan bi.
Waaw.
Boobu mooy sondage bu dëggantaan bi. Mais ñi nga xam ne bi tàmbali nañ doon jéem a manœuvrer, c'est pour dugal ko ci bopp nit ñi, c'est pour décourager. Xam nga yooyu par exemple am na ñoo xamante ne bi dañu faible d'esprit. Am na ñoo xam ne ah comme que rajo bi wax na ko, comme que kii nee kii mooy raw, ah man de jaratu sax may wote ji.
Ngay wote ji.
Pour téye ñooñu ñu bañ a dem vote ji la. Comprendre bu ko defee kee moom dina mobiliser ay nitam yépp ñu vote ji, c'est pour décourager yow say ñoñ.
Waaw.
Mais ñoom fi ñu war a xamee ni boobu doxut mooy nit ñi déglootuñu leen. Xam nga tey man dégg naa Barthélemy di wër ne te xam nañ li ci sondage yi, ñoom ñëpp nee nañ xam nañ li ci sondage yi, ñoom bañ demee fee rek sondage am na maa yow yaa ngi dem.
Waaw.
Mujj gi ngay saagay ndey.
Waaw. Nga ñëw sa koñ, nga ñëw sa koñ fekk fay taf.
Nga ñëw fekk fa ay nit, nga ñëw fekk sa koñ ay taf, foo dem di dégg coow, lu nekk nga koy dégg ci internet bi. Mais loolu mooy sondage. Xam nga loolu bu fekkee loolu la, boobu mooy bi Assane gis. Yaa ngi dégg, moo tax mu ne la Abbas ay borom Dakar.
Waaw.
Parce que bi mu gis la la wax.
Waaw, moom dafa sonde.
Waaw, ma waaw, xam nga Assane bu génnee mi ngi wax ak nit ñi, mi ngi toog ak nit ñi, xam na nit ñi li ñuy waxee ak nit ñi gisee. Boobu mooy bi nga xamante ni bi normal la. Xanaa mu jaar fële encaisse dara ñëw bëgg wëndeel lim gis ci mbedd bi, parce que moom it mën na ko.
Dëgg de.
Yaa Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg.
Si.
Xam nga loolu mooy li nga xamante
Mais alaaj, suñu dëkk bee rek foofu da doguma la, Touba.
Waaw.
Jour bi ñu jàppee waa ji. Mais ak affaire yi mu doon def, koo dajeel ba ci mairie yi jënd boutique yi, mais da ngay dugg ñu naan mais waa ji moo nangam. Waaye waa ji moo nangam.
Loolu ngay dégg.
Da ngay xam ne kii moom après.
Waaw.
Kii amu fi dara.
Non, amu fi dara, c'est que nit ñi dañu dem ndax moom ba jéppi ko.
Waaw.
Comprendre nga? Ak yenn yu bari yi nga xamante ni bi yaa ngi koy gis.
Loolu rek sondage.
Donc yooyu mooy li nga xamante ni moo tax gis nga.
Te ñu koy wax dañuy
am na bërëb yoo xamante ni bi boo amee, gis nga, crédibilité bu la ko sunu borom dimbalee ba nit ñi son bu mu am ay nit yoo xam ni jox nañ la confiance, wóolu nañ la. Préserver ko. Loolu mooy li gën a riis ci yow.
D'accord.
Mooy li gën a riis ci yow.
D'accord.
Comprendre nga? Waaw.
D'accord.
Pareen saa yi nga toog fu nga toog nga ne diw envoyé ma Assane nangam. Mu envoyé ko sans pour autant que mu laaj.
Du calcul.
Mën nga ko romb sax fàtte. Du la wax dara. Nga defe ne yéen ñëpp noonu la leen defal. Am na ko fa toog suba nga nanga dooma dimbali envoyé ma nangam. Mu lànk.
Ba tëdd si
Parce que kooku loolu rocceeku na ci moom.
Daa ma nga dëgg.
Yaa ngi dégg?
Kooku mën naa saraxu ba suba.
Bés boo Dof dof ba fowee sa loolu.
Waaw.
Yàgg kooku di rang naan dimbali ma jàpp ci. Fa ngay mujj.
Ah, crédibilité.
Voilà.
Ma nga dëgg.
Kenn du ko fowee.
Waaw, loolu de am na solo moom. Loolu moom jàngat bu am solo la. Jërëjëf kon bokk.